Déglu leen li Ismaïla Madior Fall wax, après ma ñëw expliquer leen.
Naby Vision.
Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie.
Oui, on peut le considérer parce que loi d'amnistie dafa large. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans.
Alors Ismaël, On va terminer par.
La loi est large.
Ci gàttal, Maïmouna Ndour daf ko laaj na affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji dafa bokk ci loi d'amnistie bi. Ismaïla Madior Fall ne waaw, bokk na ci, ndaxte loi d'amnistie bi 2021 ba 2023 la su ma juumul. Ça veut dire ñoom nangu nañ ni ñii dee bi ñu dee dafa lié ak événement mars 2021 ak mbirum président Sonko daal, ndaxte loi d'amnistie bi nekkul dañoo ne képp ku rey nit Sénégal, même bànni yi rey sax, képp ku rey diggante 2023, 2021 ba 2023 baal nañ la. Waxuñu loolu. Xam nga bànni bu rey nit ci mbedd bi, agressé nit rey ko, xam ko bokkoo ci loi d'amnistie bi. Ci mbirum président Sonko la ñu wax loi d'amnistie.
Naby Vision.
Kon ñoom d'accord nañ ni deewu Fulbert Sambou ak Didier Badji dafa lié ak mbiru président Sonko, donte ñun xamoon nañ ko, loolu xamoon nañ ko, mais ñoom dañ ko confirmer. Ay militaires, gendarme na affaire politique ñu rey leen. Xam nga lii lu garaaw la. Ñoom dañ ko confirmer parce que nee na bokk na ci loi d'amnistie bi. Te loi d'amnistie bi neewuñu Sénégal képp ku rey nit diggante 2021 ba 2023 baal nañ la, waxuñu loolu. Ci mbirum président Sonko, ci mbirum politique nañu wax, mbirum 2021 ba 2023 su ma juumul, képp événement bu fa xewoon ñu et cetera, amnistie et cetera. Donc lii bi su bokkee, ça veut dire ñoom nangu nañ ni ci mbirum président Sonko la ñaari gendarme yi dee, xaw ma militaire. Lii lu grave la, lu grave grave.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Ismaïla Madior Fall, Maïmouna Ndour Faye daf ko invité, posé ko ab laaj, kooku tontu na ci laaj joojule. Léegi dama leen di ñaan ngeen seetaan vidéo ba noppi ñu wax suñu xalaat. Seetaan leen vidéo.
Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie.
Naby Vision.
Oui, on peut le considérer parce que loi d'amnistie dafa large. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans.
Alors Ismaël, On va terminer par.
La loi est large.
Gars yi, Maïmouna Ndour Faye dafa laaj Ismaïla Madior Fall ba xam affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou bokk na ci biir amnistie bi. Bu ne ko waaw, amnistie dafa large, événement yi nga xamante ne dañoo lié depuis 2021 ba 2023 yépp ci biir amnistie bi la bokk. Kon ci gàttal dafa bëgg wax ni que affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji dafa am lien ci événement yi fi jot a xew, maanaam martyrs yi ñàkk seen bakkan. Xam nañ ni combat bi ñu doon xeex moo tax ñu ñàkk seen bakkan. Ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen cër, combat bi ñu doon def moo tax ñu ñàkk seen cër. Ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seeni ay liggéey ak seeni ay bien, combat bi ñu doon xeex moo tax ñu ñàkk seeni ay bien. Mais damay laajte, Fulbert Sambou ak Didier Badji, lan moo nekk cause bi nga xamante ne moo tax ñu ñàkk seen bakkan?
Naby Vision.
Yoon dafa war a def liggéeyam ci Fulbert Sambou ak Didier Badji parce que ñoom amuñu benn lien ak li nga xamante ne mooy combat bi ñu doon mëne. Li ñaaw na ci ab réew. Respecté leen sénégalais yi, mais incha Allah bu soobee suñu borom yoon dina def liggéeyam. Wasalaam.
Salaamaaleykum patriotes yi. Donc Ismaïla Madior Fall moom la Maïmouna Ndour Faye invité woon démb, mu def émission, wax ci ay wax yu doy waar, def ci ay aveu, ay aveu la def. Léegi nag def na tweet di wax comme si lapsus, di wax comme si ci biir question bi niñ ko dañ ko posé rek mu rebondir ni mu tontoo, xëy na nit ñi comprendre. Donc ba muy jéggulu sax wax ni comme genre lapsus la, mais non, aveu de taille la def, parce que daf ni Fulbert Sambou ak Didier Badji, daf ni ñoom seen dee bi ñu dee, daf mu ni amnistie bi daf ko couvrir. Mun seen décès bi ñu décédé, mun amnistie bi daf ko couvrir. Te gars yi, amnistie bi des faits politiques lay couvrir, des faits politiques. Kon moom dafa wax comme si ñii dañ leen a rey, parce que en fait amnistie bi ay faits politiques lay couvrir. Te ñii en fait bu dee dañoo ci noyade lañ dee, bu dee noyade rek moo leen rey, bu dee dañoo lab, donc loolu bokkul ci fait politique.
Naby Vision.
Donc bu fa waxee ni ñooñu seen dee bi ci fait politique la, ci kii bi la bokk, ci amnistie bi la bokk, donc day mel ni kon ñooñu dañ leen a rey. Donc moom dafa mel ni ku def benn aveu de taille. Donc bu ne ñooñu seen mbir mi Ci amnistie bi la bokk, te jamono yooyu moom moo nekkoon ministre ak ni ñu ko sax procureur am génnoon wax ca lam cay wax ba wax ni ñi ngi def enquête ba léegi ni sénégalais gisuñ dara. Moom démb ñu posé ko question, mu ni décès Didier Badji bi ak Fulbert Sambou, mu ni c'est couvert par l'amnistie. Moom mu wax ko te que amnistie bi ay faits politique rek lay couvrir. Donc dañuy supposer wax ni comme si ñooñu dañ leen rey. Donc te ñooñu noyade la ñu wax ni moo leen rey. Dafa wax comme si dañoo lab, te nit ku lab noyade, loolu mënoo ko boole ci amnistie parce que loolu ça n'a rien de politique. Donc moom loolu moom moo ko wax dem ci émission bi. Léegi-léegi nag def na benn tweet pour leeral, comme si nee na bi ñu ko posé question dafa rebondir ni mu rebondir noonu, nee na dafa wax comme si nit ñi nee na comprendre uñ réponse am quoi. Donc mi ngi nii, lii la tontu ci tweetam. Donc bay xaw a mel ni luy jégglu et tout, mel ni comme si lapsus la def, fekk du lapsus, dafa wax lu leer. Donc aveu la def.
Naby Vision.
Xëy na dafa tiit, xam na li leen di xaar, xam nañ li ñu koy xaar moom ci bi mu nekkee ministre. Ñoom ñëpp xam nañu fi mu jaar président Ousmane Sonko. Fi la président Ousmane Sonko def grève de la faim ba xëm ba daanu, ñu def ci yoo xamante ni bëggoon kese mu faatu. Moom la moo nekkoon ministre jamono yu noonu. Ba nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu garde yi sax, après ñenn ñi dañ leen sanctionné, ñu am ci ay problèmes yu rëy rëy rëy, ba moom mu xëy suba naan président Ousmane Sonko ndékki na ren na, te boobu kooku mi ngi nekk dans le coma. Moom moo ko def, moom Ismaïla Madior Fall. Tey mu taxaw ni décès Fulbert Sambou ak Didier Badji, mu ni c'est couvert par l'amnistie, te amnistie bi ay faits politique rek lay couvrir, maanaam ñi ñu rey ñëpp dañ leen jàppee ay rey politique. Donc ñooñu seen dee buñ ko couvrir, bu ko amnistie bi couvrir rek, day bokk ci ñi nga xam ne dañu dee deewu politique. Kon dañu mën a wax ne ñooñu dañ leen rey. Donc erreur, maanaam wax ju rëy la ju graaw. Donc émission bi ñu bëri bàyyuñ ko xel. Donc loolu ça doit pas passer. Donc gars yi nañ ko leeral pour nit ñëpp xam ñii ni ñu yoroon réew mi ak Ismaïla Madior Fall mooy kan, mooy kan.
Jërëjëf mbokku abonné yi, jërëjëf sama mbokku internet yi, di jaajëfal sama gars yi abonné, di leen wax ne nañ continuer rek di abonné, di partager, ñu mën di échanger ay information ci tolluwaayu dëkk bi.
Naby Vision.
Démb Ismaïla Madior Fall nekkoon fi ministre de la justice dafa wax wax boo xam ne wax bu garaaw la, te dama gisul sénégalais yu bëri réagir uñ ci. Démb ci benn émission, ki fi nekkoon jëwriñ bi yor wàllu yoon, Ismaïla Madior Fall, daf ne dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji nekkoon ñaari gendarme yooyu faatu woon, te ñu présenté woon ñu ko comme ñoo xam ne rek dañoo faatu ci géej gi, ndax dañu woon ay bagages yu nekk ci boori géej gi ne dañoo disparaître. Sénégal yu bari jàppoon ne dañoo faatu ci biir géej gi. Démb mu ne dossier boobu dañ koy, en principe dañ koy boole ci amnistie bi. Mais loolu tey xel delluwaat joxaat dëgg ñi nga xam ne dañ doon laam-laamee ci suuf, ndax jamono jooju boo ko laam-laamee woon ci kaw rek ñu tëj la. Mais ñi doon laam-laamee ni dañ leen faat, tey wax ji nga xam ne Ismaïla Madior Fall wax na ko jox na dëgg ñi doon wax loolu. Te bu ngeen fàttali ko à l'époque Fadilou Keïta
Naby Vision.
ci benn poste bu ndaw bu mu defoon ne j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, loolu moo tax ñu jàpp ko tëj ko ay weeri weer ci kaso bi. Tey Ismaïla Madior Fall ne faatu ñaari gendarme yooyu en principe war nañ dañ koy dugal ci li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi. Mais ni ñu ko jaayee woon information bi mu mel ni mort naturelle. Mais lan moo jar ñuy dugal dossier bi ci biir loi d'amnistie bi bu fekkee ne faatu bu naturel la? Kon gis nga li gars yi doon wax yépp tey mu ngi commencé di feeñ benn par benn. Te lii Ismaïla Madior Fall wax war naa pousser suñu njiit yi ñu gën a taral enquête bi nga xam ne moom la ñuy jëmale ci ñaari gendarme yooyu faatu. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy laajte yépp pour ñu leeral mbir moomu tey.
Naby Vision.
Yoon jox waxu Ismaïla Madior Fall bi jox na leen dëgg. Waxu Ismaïla Madior Fall bi jox na leen dëgg. Gis nga li ñuy wax sàcc ndënd yomb na, mais fa nga koy teggee moo jafe. Danañu wax ba dugal seen bopp. Te wax ji Ismaïla Madior Fall wax démb bokk na ci wax yi dugal seen bopp. Mu ne dossier Fulbert Sambou bi ak Didier Badji dañ koy dugal, en principe dañ koy dugal ci loi d'amnistie bi. Gars yi moo tax gis nga loi d'amnistie bii faw ñu delluwaat ci gannaaw, ndax dafa am lu bari loo xam ne dañ ko war a leeral sénégalais yi xam ko. Dafay yomb nii rek ñu jël loi d'amnistie rek ngëpp ngëppal lépp. Ismaïla Madior Fall li mu wax Rek jar na ñu gaaw baral li nga xam ne moom mooy enquête bi jëm ci ñaari gendarme, faatu ñaari gendarme yooyu. Mais au-delà de faatu ñaari gendarme yooyu, ñi faatu ci événement yépp war nañ koo leeral. Ñi faatu ci événement yépp dañ ko war a leeral. Jërëjëf mbokk internet yi, bàyyi leen xel ci wax ji Ismaïla Madior Fall wax démb. Dama bëgg rek ngeen bàyyi ci xel.
Naby Vision.
Moo tax ma def vidéo bi, di leen jaajëfal.